Yàlla yónni Baay Laay muy ndawam, boole kook ay mujizaatam ya koy daaral di see dem ca wootem ba. Asay ku Maxtaar Loo nee na li yónneen ni yónneen dootulam ci ginnaawam mboot la lañ cul ba xam dey ba. Na ngay gëstu mbootam wax ji ak maa di yoog Isa, nga xool jubluwaayam ba, laajteel bu koy jomba. Limaamoo ne fa yónneen te ba summi dàllam waa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba. Limaamoo ne fa yónneen te ba summi dàllam waa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba. Danu ne woon Limaamul Mahdi yooyu kay jubal jaam ñaa, maanaam maa di ka jaam ñey xame jub ca wootem ba. Mukallaf mu ñuy làkkal Limaamoo ka dindi ak yorom niiw di waxtaan ji ne kañ leen borom jàmm. Digal waa këram sikar ci góor ñeeg jigéen ñi ngir di fen fecc ak tàccoo way ak jëw di xas jàmm. Ba mboolem këram seen xol yi mandi ci zikru laay ba tey loolu saawaatoo na kenn dootu kay jom. Na ngeen xellu seetaat seeni xam-xam, Limaamul Mahdi yoo woote woon tey dem na ca Yàlla mi buur ba. Libaas dem na ba Isa mi doon xalifaam dem na, lëndëm des budul woonaak ma njoon mi xabaat. Omar lanu xàllal yoon mu ñëw féete woo di seet ku jub ak ku sàmmul diine tey yàqa dénkam ba. Ku jub yaa di soppeem, yaa ka noppal, ku dënga yaa ka jaaxal ngir ak day bañ nga feeroog meram buur ba. Manjoon yaay ki xam duniya bi ngay wuutu boodul woon ku mat kon ñu saawaatoo ba tey dootu nuy yem. Danoo jaaxle woon tiit ngir demuk Seydina Isa, ku nekk kay palamtu ngir nga jaaxle gu am booba. Nga ñëw ànd ak sag mat ne teg di xool duniya ba xàmmee la naf teeyal ka booleeg di gaar toj ba. Seydina Mandione Laay dangaa doylu, moo tax doy nga Yàlla ak mbindeef yi ngir dangaa fekk nit ñi door a xir ngir di wut jal ba. Yonen ne ginnaaw Isa la nit ñi di door a xir ci duniya te duniyaay gën di daw mooy waraa kon ba. Ki xel looy du war duniya lu jiitu warom loolu te Seydina Mandione dénkaane nan sàmm dénkam ba. Ku min sab jataay tey dégg say wax mu xam ne yaay ki mat ci mindeef yëpp sàmm yaay ki ya yooreen ba. Na la buur bi yokkal yaak sarakkaa njaboot geeg doo mi Isa te ngeen may doo mi Jibril ndimbal booba. Na la buur bi yokkal yaak sarakkaa njaboot geeg doo mi Isa te ngeen may doo mi Paam Ndooy ndimbal booba. Taxawloo ni naa fi yàlla na nu Yàlla may tawfeex defal nu ndimbal nangul ñu bi jaay yonen sallallahu ala xayri daay ilay daa man sarmadan filaali wa kullu man sabba. Barka Baay Laay. Yàlla na ko Yàlla def faju aajo balaa déwén ñun ñëpp yàlla na ñëpp.